Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ca commune bu Medina Sabax, ñetti pàkkaan yi leen nag gox yooyu le ñi nga xamante ne bi nag moo di programme mu FERA ñoo leen daal di mayoon nag defarul leen seen yoon bu toll nag ci 10 kilomètre. Waaye nag jamono ji askan wa ragal nañ ca daal di am, ndax nee nañu daal daanaka 2 weer a ngi nii liggéey boobule dafa daal di taxaw, te nawet baa ngi jege si, te bu fa fekkee liggéey boobule dina métti lool ci ñoom. Te itam nag sax askan wa dañoo volontaire woon nag nangu seen ñu jël seen ay tool yoo xam ne mu nga faytee woon foofulee ca wetu yoon ba ngir ñu toj ko ngir defaral leen daal ay yoon yu baax. Waaye ba léegi gisuñu dara loo xamante ne bi yemb na ca yoon boobule. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Wàllu mbayum dër doon nag lu ñuy wëy di gis nag ci biir réew mi, ca diwaan nag bu gin gi neew foofule nga xam ne moo di dëkk bii di Dofango te faytee foofule ca département ba. Ñu daal di gis ne it tamit nag ñu ngi yëngu lool ci warum dër bi, waaye nag jafe-jafe ga nga xam ne moo fa daal di am daal bari na lool, ndax nag am nañu ñàkkub ndox, waaye tamit nag wàllub kaaraange muy sàccub jur gu targa nga xamante ne bi sonal na leen lool. Waaye ñu yegg si fii ci diwaan bu Kaolack, ci marché central, mango ji daal daal dinay tuuru. Gis nañ ne daal jigéen ñi ñu nga cay yëngu, donte sax yi tamit nag seerut. Ñu ngay saam di jaay, ñii di saako di jaay, ñii di defit yi tamit nag paan ba ci siwo di jaay. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Mu daxawal nag atelier yam di yëngu nag ci wàllub électricité, mu jëm nag ci li nga xamante ne bii nag moo di la mu daal di taxawal, dippee ko nag Imam Assane Cissé. Gannaaw nag ba mu ca tàggatee ay ndaw, jàngal leen ay métier ba ñu daal di am xam-xam, mu jox leen nag ay lijaasa, daal di woote nag ndaje, defal leen ab cérémonie boo xamante ne bii tamit nag daf leen di ber. Président chambre de métier bu Kaolack daal di woon koy teewee. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal jàngandoo ak Ndeye Fatou Cissé, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di samedi 3 fan ci weeru mai atum 2025, njàppalo Alaaji Libaas Mbay la ñu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu laay duggee ci yaatal week faram fàccee bi. Goxu Pakkaan Pakkaan nekk nag ci commune bu Medina Sabax, askan wa jamono ji ci njaaxle la ñu daal di nekk, ndax 10 kilomètre liggéeyu ran bi nga xamante ne bii mu ngi bàyyi ko ci programme mu FERA, ñu daal di leen koy may ñoom juróom-ñaari goxu Pàkkaan yile. Liggéey boobule daan naka sax nag 2 weer a ngi nii mu daal di taxaw, dara daal daal di cay wëy. Ba tax na askan wala ñi daal di sàkku daal mooy kilifa ñu jël cab jéego ci nu mu gën a gaawee, ndax bu ko nawet bi fekkee foofule dina métti loolu ci ñoom. Seydina Alioune Keita lañ cay teewlu.
Liggéeyub ran-ran bi nga xamante ni programme bi di FERA mayoon na ko askanu juróom-ñaari pàkkaan yi nekk na li nga xamante ni jaaxal na askan wa bu baax a baax. Katim Touré moo yor kàddu collectif buy sàmm intérêt dëkk yooyu bokk ci diwaanu Pàkkaan.
Muy goxu Pàkkaan Pàkkaan ñi mayoon ñu fi 12 kilomètres yoo xam ne nii dañ koy def ba travaux yi départ woon na, waaye dafa am tagga témbe boo xam ne am na ci mu jaaxal askan wi bu baax a baax a baax a baax. Ñu bëgg a xam nag lan moo ko tagga témbe. Ba ñuy commencé travaux yi dañ ne 6 mois si lañ koy liggéey. Actuellement nii ñuy wax ak yow, ñu nga xam ne ñoo nekk en chantier def nañ 2 mois yoo xam ne liggéeyuñ, wala un mois et quelque yoo xam ne liggéeyuñ. Travaux yaa ngi taxaw.
Li ni mel nag dañuy ragal mu gën a métti lool ci askan wi su fekkee ne nawet bi dugg si na te yoon boobule luñ ci bëggoon amuñ ko ci.
Dana gën a métti ci population, rawatina nag bañ ko gradé yoon yi, yàq tool yi nit ñi. La taxoon nit ñi daakoon yàq seen tool yi mantu matee mooy defaral ñu yoonu baax. Bu boobaa ñun amuñu problème ci ay affaire tool yi nii. Teggi yuñ teggi gradé yoon yi foofu nooy na nepp. Bu yàlla ji ñëwee taw te raara bi pare, yàlla xam na ne laa la wax nit ñi dootuñ génn. Jafe-jafe yu gën a pire yéen doon dund moom la ñuy dundaat. Foo mën a jaar pour nga déplacer pour dem ci bërëbu fajukaay pour faju ji, jafe-jafe lay far nekk ci ñun.
Ngir moytandiku jafe-jafe yi gën a tar moo waral ba porte parole bile di woo njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Elimane jëwrin wi Ousmane Sonko ñu def seen kentalay kattan ngir gestu askanu Pàkkaan.
Ñi alerté ñu nga xam ne ñoo jiite gouvernement bi, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi leen di ñaan ngeen defal ñi benn gëstu si yoon wu nga xam ne travaux Yu nga xam ne moo jógee Ndiba Ndiayane jëm ci Pakkaan Pakkaan yi, lan moo ko taxawal?
Yoon boobu nga xamante ni moo waral coow li lépp, yoon bu am solo la ndax dafa lëkkale Pakkaan yi ak dëkk bii di Ndiba Njaayeen, waaye tamit diwaanu Nganda. Nioro du Rip, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Noonu la ñuy daal di wéyee dem ca département bu Guinguinéo, ca dëkk bu ñu naan nag Dofango. Wàllu mbayub dër bi doon lu fay dox lool, waaye tamit nag am na ay jafe-jafe, bokk ca nag ñàkkub kaaraangeeg sàccub jur gu tar ga nga xamante ne bi mu nga ca, waaye ndox mi nga xamante ne bi itam nag dafa naqari di yàq meññeenteefu garab yi. Ba tax na itamit nag lu jëm ci seete aliment bi it ñu nga koy daal di jooytu. Alioune Badara Diop moo ñu ca defal ab gëstu.
Wàllum mbayum dër nag dañ koy faral di nemmeeku bu baax a baax ci yéen ci ay gox, rawatina ci département bu Guinguinéo. Ñu ngi ci dëkk bi nga xamante moo di Duufango. Gox bi nag ñu ngi fi nemmeeku benn tool boo xamante ni lu bari lool ci ay meññeef dañ ko fi faral di bay. Fii nag dañ fi faral nag di gis ay activités yu bare bari. Seydou Ka moom la nag moo yor tool bi ni mel.
Sécurité moom manqué nañu lool. Lool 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 lool.
Maanaam ci wàllum càcc gi.
Waaw, sàccum jur gi moom.
Kon da ngeen yar fi ay jur?
Waaw, dañuy yar fi ay béy ay, waaw, lépp dañ koy yar fii, mais daal loolu mooy gën a doon problème bi. Waaw, te xam nga kenn nit it nekk fii génn dem sàmmi wóoru, ndax booy dañuy dugg di yàq mango bi. Moom moo tax léegi man di ngay gis ni mënumaa génn instant yi nii. Du ma génn léegi, damay boob ñax mi ñëw sottil jur gi.
Jafe-jafe ndox nag doon na jafe-jafe bi nga xamante ni nag gën na fës lool, ba tax nag ñuy faral di nemmeeku nag ab dellu tegu yaatu goo xamante ni koy faral di gis ci farna bi ni mel.
Maanaam ndox mi dafa neexut. Léegi booy roosee robinet bi, léegi bu demee ba noo tàngoor bi dugg rek, suuf si moom mooy wow daal, génne lu mel ni xorom. Après loolu mooy indi garab bi dee. Même bu dee garab mango yi ngay gis nii, lu ci gën a bari loolu moo leen di rey ak max yi daal.
Ñu koy faral di gis nag mu raar lool ci yéen ci ay gox, muy bayum li nga xamante ni moo di wàllum jën. Fii nag ci diwaan bu Duufanga nag gis nañ ko fii, jafe-jafe benn kese la am, moo di aliment bi nga xamante ni moom la jën di war a dundee. Seeraay bi moom foo ko natt weesu na ko.
Waa liggéey bi xaw naa jafe lool de, xaw naa jafe tuuti, ndax aliment bi moom it dafa cher. Aliment bi presque 25 kilos lay doon saaku bi, mais kilo 1000 francs ngay jëndee, te taxul mu bari lool. Da nga koy wëri wëri ba sonn doo ko mën a am. Léegi moo tax mburu retour bii nii moom la ñuy jël léeg-léeg di leen defal, wala ñu jël cox bii nii jaxase ko yeneen, waaw, après defal leen. Mais aliment bi bu doon am moom, aliment jën yi moom moo cher.
Secteur bi la nag doon secteur boo xamante ni dañ koy faral di nemmeeku bare bare nag suñu réew di Sénégal. Boo jógee nag fi nga xam moo di zone des Niayes, wàcc fa nga xamante ni moo di ci Saalum gi, li gën a fës ci jafe-jafe yooyu nag bokk na ci lii di suuf si nga xamante dafa saf xorom lool, ndox mi tamit daw raw, wante nag ñàkkum kaaraange goo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Ba tax na nag baykat yi nga xam ne ñu yëngatu ci wàllum mbayum dër nag di interpellé bu baax a baax ki nga xam moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum mbay mi, ngi ko moo gën a booster li nga xam moo di secteur bi li, ndax jàpp ni nag li nga xamante ni moo di autosuffisance alimentaire mënu su ko am te nag jaaruñ ko ci li nga xamante ni moo di wàllum mbayum dër.
Seydou Ka di yëngu nag ci wàllub mbayum dër ak yarub jur nag ca Dofango, mu ngi ñuy daal di xamal anam bi nga xamante ne bii moom la ñuy bayeek bërëb bi ak pepp ya nga xamante ne bii moom lañ cey mën a amee, waaye nag ñàkkum jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu mën a demee nag rooti jee ci teen yi nga xamante ne bii moo am ndox mu neex doon na itam nag seenub jafe-jafe ngir roose seen tool ya. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Ndax booy béy ci place yoo xamante ne bu dee engrais nga def, dugub bi du toll ni mu war a toll. Bu dee tos nag moom, tos moom moo gën a sakkan dugub ni engrais. Bu dee tos moom pepp bi day mag. Boobu nag lay moo gën a mun jiw ni boo xamante ne moom engrais la bu ñu engrais bi. Bu tos bi daal moo gën a, waaw, booy béy gerte yi moom tam ni ngay gis ni bu tos bi moo gën a baax. Waaw, mais engrais bi moom boobu produit chimique la. Boo ko defee ci ni ngay gis nii dañ ko doon utiliser fii, mais boo ko utiliser bu amee année boo xamante ne utiliser woo rek day génn. Waaw, suuf si day gën a faible daal. Waaw, fumier bi daal moom moo gën a baax. Voilà, waaw, dafa saf xorom. Fii am nañ fi teen yoo xamante ne teen yi soriwuñ, teen yooyu neex nañ, mais pour nga am matériel dem rooti foofu di indi fii di def maraîchage. Waaw, même suuf si ci boppam taxul mu baax baax boobu. Waaw, am naa ñaari forage, mais forage yooyu jën bi daal la mën a alimenter. Waaw, ak ñebe daal bi, mais yeneen yëpp ni ngay gis ni bu tàngoor jotee daal heure bi moom dañuy sonn lool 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 lool, ndax heure bi boo ubbee robinet bi day tàng, mënul roose. Léegi nag balaa muy sedd dana fekk ay bët set na, boo roose waatee tuuti après nga tëjaat. Waaw, munoo roose lu bari daal. Waaw, mais bu dee nawet bi nag moom amul roose foofu, amul roose. Mbéy mi ni ngay gis nii bu doon am nañ fumier bu noo fumier bu doy noonu mën nañ fii béy lu du jeex, mais fumier bi doyut, engrais bi ñemewuñ ko lool nag. Waaw, dafa seer te ni ngay gis nii moom it nii li muy dimbale suuf tuuti la daal. Waaw, tuuti lay dimbale suuf. Voilà, léegi nag am na yenn produit yoo xamante ne boo ko defee ci suuf da ngay yàq suuf si ci boppam. Am na yenn yoo xamante ne ñu ngi ci biir suuf si, produit bi da koy rey. Léegi nag su boobaa suuf si garab bi li mu waroon a dundee, li mu doon dundee ci suuf si, produit bi da koy rey. Kon nag garab bi dootul dund.
Ñu delsi ci diwaan bu Kaolack ak mango gi nga xamante ne bii jamono ji dafa tuuru lool. Ñu dem nag ca marché central, fekk fa jigéen ñi nga xamante ne yi tamit nag dañuy yëngu ci wàllub mango googule. Ñu ñuy daal di xamal ne jaayu mango gi jamono ji daal neex na lool ci ñoom, donte sax nag am na ay tuuti tuuti jafe-jafe yoo xam ne dañu ko cay daal di am, waaye prix bi fu mu taxaw nii daal dinay yomb ca ñoom it tamit, tax na ba ñu ko cay yëngu. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Waay waay, mango ji kay bari na. Mango ji moom bari na, macha Allah.
Meññeef mi di mango bëri lool jamono ji ci diwaan bu Kaolack, gën na fës ci troisième porte nekk ci marché central bu diwaan bu Kaolack. Fii nag bëri na lool ay soxna yoo xamante ne jamono ji ñu ngi ci waar woowee.
Mango jee ñorandoo rek bari. Ah, dox bu yem rek. Xam nga rek ñàkk foo jaayee. Amuñ fuñ toog ba jaay ko sax far. Li ñuy yàqulee ëppale li ñuy jaay. Loolu daal lañ nekkee daal.
Li tax ngeen di yàqule?
Ah, xanaa ñàkk fuñ jaayee rek. Dañ dul am fuñ ko toog jaay. Fuñ toog jaay léeg-léeg dañuy toog fii ñuy léeg-léeg ñu yëkkati ñu. Moo tax léeg-léeg dañuy yàqule moom.
Mango ji ana fan lay jógee? Jaaykat bi moo ñu koy leeralal.
Ah, am na ñuy jógee Sokone, am ñuy jógee Kaarang, am ñuy jógee Casamance.
Bu weesoo troisième porte, boo demee tamit fi nga xamante ne moom moo di cœur de ville, buntu bi jàkkaarloo ko conseil départemental bu Kaolack, yaa ngi fa fekk jaaykat yu mel noone.
Léeg-léeg mu neex rek, léeg-léeg du ñu yóbbaale dara, waaye nag ñu koy sant Yàlla, di ñaan wér ak wér la rek, ndax njaboot gaa ñu tax di xëy. Ndax lu la naqareete rek boo ñëwee Alfayda loola deñ. Mango ji foofu rek ci seen cœur de ville bi, man lu may jënd cœur de ville laa koy jëndee. Léeg-léeg nga jëndee fa 12 000, wala léeg-léeg nga jëndee fa 7000, wala léeg-léeg nga jëndee fa, ça dépend daal ci ni mango ñëwee rek. Su bëree moom di nga am njëg gu yomb, mais bu bëriwul nag moom njëg gu seer ngay am.
Dafa mel ni mbir mi ab xëy la de xanaa léegi.
Waaw, am xëy la léegi moom, wax dëgg Yàlla.
At mi ñu weesu nag, saako bi ñu ngi ko doon jëndee 3000 ci kopparu CFA. Ren jile nag mën nañoo nemmeeku ne wàññeeku na, bu ñu sukkandekoo ci jaaykat yi nga xamante ne tamit ñoo nekk ci marché syndicat fare ci diwaan bu Kaolack.
Ngi xéewale ndànk-ndànk daal, ay 8500, ay 5000.
Yan xeetu mango moo am?
Birane Diop bu ko jeexal, Greffal daal moo fi am, ak mango faas, yooyu moo fi am.
Bu askan wi gën a bëgg?
Ah, yëpp lañ bëgg, bu jën yi neex, mango bi yëpp fi mu ne nii yëpp a neex.
Gaa yi ngi jënd si daal.
Waaw, sant Yàlla daal.
Bu dee am na jafe-jafe boo xamante ne ñu ngi koy wax, moo di ne ñu wutal leen benn place boo xamante ni dinañ fa mën a dem ngir daal di wéyal seen liggéey fii ci diwaan bu Kaolack, ndax jëndkat yi seen lim takku na lool te itam mbir mi mu ngi dox.
Mango yow, macha Allah, neex gi mu neex yow, macha Allah, foo ko natt rek weesu na ko. Waaw, neex na de trop, waaye nag maire yi na moom dañuy may de moom, maire yu baax a baax a baax, lu ñu bëgg si mango ji dañu ko may moom. Mais mango ji moom foo ko natt neexaay moom weesu na ko.
Ay ñaata ngay jëndee?
Man ça dépend li ma yor, 100 francs sax moo ñëwee ñu jaay ma ak mango ni mu seeree. Sama gën a jënd 300 la yem moom.
Kilo bi tàmbalee ci 400 jàpp 500 francs ci kopparu CFA. Mango di ab meññeef moo xamante ne ñu koy jëfandikoo ci diwaan bu Sénégal bëri na lool. Jamono ji nag atum ren dañoo nemmeeku ne mbir mi dafa gën a sakkan. Ana lan la nguur gi war a def nag ngir accompagner ñi koy bay, waaye tamit ñi koy jaayaat askan wi? Mooy laaj wi nga xamante ne ñu ëpp ci ñoom bi ñu dajeek ñoom samp nañu ko.
30 at la def ci jaayub mango. Binta Ndaw lay daal di wuyoo, mu ñuy daal di xamal ne nag ren jile mango ji tuuru na lool, te itam nag mu ngay bàyyeekoo ca diwaan bu Sokone wala sax nag ca réewub Gambie. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Sant Yàlla rek, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu xëyee suñu kër dañuy xëy bàyyi suñu njaboot, tàggu suñu jëkkër, ñu bàyyi ñu, ñu ñëw ci marché bi di daan doole rek. Dëgg Yàlla liggéey rek moo ñu tax a jóg, yóbbu suñu njaboot.
Alors est-ce que yàgg nga ci njaay mi?
Yàgg naa ci trop, am naa ci 30 at ak dara.
Noo gisee ren ni mu bëree ak ci année yi passé?
Ah, macha Allah, bëri na trop ren moom, bëri na te qualité bu baax moo am. Yàlla mango bu neex la ñuy jaay. Daaw demee nii de, wax dëgg Yàlla daaw moom mango amul, waaye ren moom macha Allah ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Loo am am mango nga saam jaay, wax dëgg Yàlla.
Lu waral bëriwaay bi nga foog?
Ah, xanaa réew mi neex rek. Dëgg boo xoolee ba ci ndugg mi lépp macha Allah dafa bari. Boo duggee marché loo bëgg rek di nga togg, macha Allah jën yi bëri na, ndugg mi bëri na, réew mi neex na, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Léegi yéen fu ngeen di jëlee mango bi?
Mango bi waa Gambie ñoom ñoo ñu koy indi di ñu ko jaay, wala waa Sokone dëgg di ñu ci defal kii, ñun tamit ñu ciy for suñu wërsëg, wax dëgg Yàlla di yóbbu suñu njaboot.
Ñaata ngeen koy jëndee?
Ah, ça dépend loo am rek am paan. Am na paan 15 000, am na 16 000, am na 9 000, am na 8 000, am na 7 000. Loo am rek am paan, wax dëgg Yàlla.
Da ngeen koy jëli?
Dañ koy jëli, ñoom ñoo ñu koy indil, jox ñu ko ñu jaay, ñu jaay ba pare ñu fay leen.
Ah, da ngeen di jaay di verser.
Waaw, dañuy jaay di verser, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñoom tamit ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. Suñu client lañ, client yu yàgg ak ñun lañ, wax dëgg Yàlla. Bu ñëwee dañuy dencal mango ji ba ñu ñëw ñu jox ñu ko, ñun tamit ñu jaay jox leen li ñu am, ñu jël suñu bénéfice, wax dëgg Yàlla. Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Est-ce que am ngeen fu ngeen ko denc foo xam ne bu bëree tamit du yàqu?
Déedéet, Yàlla baax na, bu njaay mi gaawee nii da ngay jaay mu jeex, wala nga denc bu ëllëgee da nga jaay du def dara, wax dëgg Yàlla, ndax qualité bi dafa baax.
Fu ngeen koy denc?
Ku nekk rek sa place ngay denc rek. Xanaa ñu jàppale ñu rek, di ñu utal fu ñu jaayee. Waaw, utal.
Ñu fu ñu jaayee daal, wax dëgg Yàlla, ñun loolu moom moo ñu gënal. Waaw, ndax ku sañoon doo nekk si territoire toog fa di jaay. Di ñaanal président Diomaye, Yàlla yàggal ko ci nguur gi ak Sonko. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, kontaan nañ ci ñoom. Kilo mango 600 la ñuy jaay wala 100, loo am rek ñu jaay la. Seen nguur gi moom neex na moom, macha Allah, ñëpp a ci yëg seen bopp, lépp yomb na.
Bu mango tuuroo nag, xel day daal di dem ci ñi nga xamante ne bii ñoo koy jënd, di ko soppar ñi, di ko togg, di ca def ay mbir, di ko jaay askan wi, wala it tamit nag di ko def ay jus ngir askan wi mën koo jëfandikoo. Mu nekk métier boo xamante ne bii jamono ji ñu bëri daal di nañ cay sóobu. Adja Kiné Lo nekk transformatrice ci Kaolack la ñuy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Mango bi, ñun ni ñu koy sopparmee lu yomb la. Dañuy defar purée de mangue, dañuy defar confiture de mangue. Su ma nee purée, day nekk mangue kese naturel. Su ma nee confiture, waxtu woo tuddee confiture, day nekk en présence de sucre. Moo tax yëpp dañ ko ciy liggéey, di liggéey ay nectar de mangue, mooy jus de mangue. Bu jus bi moo gën a oyof, nectar bi moo gën a diis. Mangue boobu dañ koy liggéey en conserve, béya pot conserve, mooy mango bu dëgër bi. Yëpp nekk loo xam ne su mango ñoree, ñun amuñ benn jaaxle, parce que mën nga liggéey mangue pour 2 ans te du def dara, te du dugg ci frigo. Boo ko yaa ngi nii ma téye, présenté la ko. La neexee nga jël image. Mango yi, c'est des mangues de 2023, waxuma 2024. Te boo ci ubbi nga dal di def sa ndox, nga def sa jus, wala boo ci ubbi nga aromatiser ko sa jus booy defar. Tey nag jafe-jafe yi ñu am tey mooy ñiy oote formation dañoo bari. Métier mi dañ koo bëgg a yàq, te métier mi métier bu noble la, ndax lekk nga koy soppar mi, loolu mooy dundal sa askan. Fexe ñuy am produit bu baax, loolu mooy dimbale sa askan. Kon man li may wax mooy jafe-jafe yi tey, ku jóg ne da ngay transformer, nañ xoolaat bu baax, nañ dem ci centre yi ñu jàngal leen. Nguur gi ñoom li ñu war a def mooy étudier waat lii bu baax, topp ko, jàppale ñi nga xam ne tey taxawal nañ ay unité de transformation pour ñooñu mën a jàppale yeneen jigéen ñi. Ñu bañ bàyyi rek fu neex waaye nga toog oote sa formation. Jigéen ñooñu, dama wax ne dañ war a def link ak unité de transformation. Waxuma jigéen ñooñu, mais man bu ma demee sax ci vendeur de fruits, dama leen di wax toujours ne leen yéen li ngeen di def, c'est pas réglementaire. Kuy jaay fruit dafa war a am link ak unité de transformation. Jaay du toujours nga jaral. Fruit bu bare, récolte bi bare, su la bëggee jaaxal, bu ngeen ooyee waa transformation, ñoom ñu daal di koy sob. Xam nga potu mango bu am 2 at, xam nga kii kon mango jaaxalu ko, te boo ubbee am mango. Kon Cheikh, link bi moo des. Kon li ñuy oote mooy sensibilisation bi, communication bi. Te nag yéen loolu li ngeen ci mën a dox, kenn mënu ko.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack. Nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Lu jëm nag ci mbirub bërëb bu taseekaayu xibaar yi nga xamante ne bii nguur gi da caa jël ab jéego, ba tax na nag kuréelu taskatu xibaar yu bëri nag daal di koy naqarlu. Waaye ca beneen wet wa, leeral daal dinay bàyyeekoo nag ci Abibou Dia mi nga xam ne moom mooy directeur de la communication. Ñu teewlu ko.
Ñoo ne ministre dañu bëgg nga génneel ñu liste média conforme. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp, génneel ñu liste bi. Ministre nag loolu bu ko waree def, daf ko bëgg a def ci loo xam ne kenn du ñëw di ko sikkal, ndax doon na milieu boo xam ne boo ci duggee, boo dëgërul tuuti, ñime li ngay def, doo teg benn jéego, ndax ñi ngay jëflanteel ñoom ñoo yor information, ñoo yor xibaar, ñoo yor micro, ñoo yor seeni caméra yi. Waaw, xam nga ñooñu neexul ñoo ñeme. Léegi bi mu ñëwee nag, ci la teg plateforme déclaration média DMS, ne léegi lépp dañ koy numériser. DMS bi nag, bu ñu koy teg, amul benn charte wala benn yoon boo xam ne moom moo ko bindal boppam mu nekk lu bees, déedéet. Code de la presse bi la jël, daal di koy traduire en données informatique, dugal ko ci plateforme, ne gars yi kaay leen, jaratul ngay jóge Kédougou wala Khombole wala Kolda di indi say cahier des charges ak yooyu. Toogal fi nga toog, nga inscrire en ligne, nga dugal say données. Bi ñu defee loolu nag, ñuy fàttali ni may nañ leen quasiment, dañ ne woon loolu sax bi ñu koy tàmbali benn weer la waroon def, un mois, parce que ñun jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla, ku nekk ci réew mi depuis des années, ay ati at nga nekk fii, ñeneen ñi 5 at, ñeneen ñi 10 at, ñeneen ñi 40 at, xanaa buñ la laajee sax sa xale bu ndaw, boo ko laajee extrait dina ko génnee facilement. Ñu koy yooyu xanaa nag nit ki mën nañ ko joxe facilement. Ñu gis ne mois d'août ba mois d'octobre, daanaka 300 këru tas xibaar ñoo bindu. Bi ministre bi génnee première liste bi ne leen may naa 3 fan ñi binduwul ñu bindu, ñi bindu si 3 fan yi ñoo gën a bëri sax ñi bindu woon ci 9 weer yi mujj. Donc loolu di wane itam nit ñi, wax dëgg Yàlla, may na leen daanaka at ngir ñu dugal lépp lu jëm ci wàllu seeni kayit. Bi loolu weesoo, ñu daal di ne léegi comme données yooyu yëpp ñëw na, bëri na, sakkan na, wax dëgg Yàlla.
Te itam nit ki li tubaab di wax, loo xam ne da nga koy nas ci biir néeg di ko nasal ab jàmbur bu nekkul ci néeg bi, boo génnee boo ko ñawaloon grand bu jas ne sax danaan la wax dëgg yàlla lii bëgguma ko, am na loo ci ñas loo xam ne xëy na tooxi doona la. Donc ci la ñu ne dañuy woote beneen commission examen média. Loolu ñu woo si taskatu xibaar yi jëm ci wàllu correct, nga xam ne ñooy saytu ñoom seen liggéeyu moroom, ñoo xam dañ leen wóolu ci liggéey bi. Woo si ñi yor carte de presse, nga xam ne tey jii ñi ci biir réew mi képp ku jóg ne taskatu xibaar nga, boo demee ñoom seen néeg mën nañ la xamal kii li muy wax dëgg la, taskatu xibaar loolu la bokk ci, am na carte wala amul carte. Ba pare woo ci itam régulateur bi CNRA, ku jëm ci wàllu audiovisuel, nga xam ne ñoom am nañ lépp lu jëm ci wàllu information, ku yor rajo wala télé, est-ce que sa télé beeg rajo bi méngoog na yoon am déet. Ba pare yokk si yeneen ñetti service. Benn bi mooy ki yor wàllu saytu liggéey ci réew mi, mooy ministère du travail. Ki yor wàllu information ak sécurité mooy ministère de l'intérieur. Te bi ñu koy def du caagin kese pour xoxotal, dafa fekk ni code de la presse moo ne kuy def déclaration de parution ak dépôt légal foofu bokk na foofu da nga fay dem, ak ministère de la justice ngir xool li ñuy def ci yoon ndax mu ngi méngoog yoon saa su ne. Ñooñu ñoo saytu information yi këru tas xibaar yi dugal yépp. Ñooñu ñooy saytu def seen liggéey, jébbal ma ko, man ma jéggal ba jëwriñ bi. Jëwriñ bi ne ma sëñ bi nañ publier, daanaka duñ ci laal dara.
Ca wëyalu kàddu Abibou Dia nag mu nga ñuy daal di xamal gëstu gi nga xamante ne bi amal nañu ko ci këru tasekaayu xibaar yi, ba ci sax koppar gi nga xam ne dañ leen ko daan jox ngir ñu tasaare ko ci këru tasekaayu xibaar yi, ak charte gi nga xamante ne moom la ñu war a topp laata ñuy samp bërëbu tasekaayu xibaar. Wëyalu kàddu Abibou Dia la ñuy teewlu.
Looloo ñu may ñu publier première liste bi, maanaam lu jëm ci 900 kër tas xibaar yu bindu yépp, 258 ñoo ci méngoog yoon. Bi loolu amee nag ñu ne léegi foog ñu jàll ci leneen, maanaam ñi nekk ci environnement bi ñu seetlu ne lu bëri dafa àndoon lu méngoog, maanaam dafa am xaalis bu ñu génnee pour kër tas xibaar yi, ñi ci doon laal mat nañ 538. Ñu gis ne tey jii nii ñi méngoog yoon 258. Ñeneen ñi nga xamante ni méngoowuñu nag yoon yëpp, bu ñu xoolee am na ñi si ñoo xam ne ñu ngi doon laal ñëw di laal ndàmpaay bi ñu war a jox kër tas xibaar. Te pourtant ni ñu sosee seen kër tas xibaar yi sax méngut ak yoon. Am na si ñoo xam ne sax boo demee ñu ne la ñun suñu kër tas xibaar bindukaay la boo xam ne si jumtukaay yu bees la nekk, internet, site web la. Boo demee site web bi doxul, wala boo xoolee di ci données yi article yi ñu lay publier, am na ci ñoo xam ne boo xoolee si ci benn article lañ lay dugalal par weer, te pourtant rapport yi mu ngi wane ne ñooñu ñu ngi doon laal xaalis bëri ci à côté. Donc loolu indi woon nag firnde ne il faut que ñu jël ay mesures complémentaires ngir lépp loo xam ne yoon may na ko jëwriñ bi mu daal di koy appliquer ba mu mat sëkk. Ndax umpuwu leen ne code de la presse dafa doon ay ponk yu bëri. Ponk bi njëkk mooy wàllu kër tas xibaar, nan lañ koy bindoo, nan lañ koy sosee. Loolu ministre moo lay jox autorisation fekkente ni audiovisuel ngay def. Enregistrement ak déclaration moo lay wax conforme. Wàllu ndàmpaay dafa am ay décret yu ñu jël. Décret yooyu itam ministre lañ ko dénk, mu am sañ-sañ di ko appliquer, di ci xool décret bi jëm ci avantage ak décret bi jëm ci wàllu ndàmpaay. Mu am loi bi fixé autorité de régulation boo xam ne dañ ko waroon sàkk. Mu am itam partie bi mujj muy sanction yi, maanaam ku deful lii wala ku méngoo ak yoon ban daan la ñuy teg ca kaw. Mu am daan yoo xam ne tamit ministre bi jëwriñ bi lañ ko dénk, mooy képp koo xam ne li nga déclaré wala li nga sos méngoowut ak yoon, lan moo lay xaar. Loolu nag la ministre bi daal di ëmb lépp, tënk ko ci benn arrêté, muy arrêté portant cessation de diffusion des médias non conformes. Di fàttali ni foofu itam damay indi ab jubbanti bu ndaw ci li nit ñi di wax ci penc mi, ne ñu ngi tëj ay këru tas xibaar di xañ nit ñi seen teranga ak seen liggéey. Tëjuñu benn këru tas xibaar. Këru tas xibaar yi ñoo am ay média ci seen biiri kër. Média yi nga xamante ni ci biir kër yi conforme wuñu, média yooyu la ñu wax nañ daggal li ñuy def bu fekkente ni ñu ngi koy def te méngoowut ak yoon. Beneen bi mooy wax dëgg yàlla tey jii bu fekkonte ne 300 kër nga tëj, xanaa 300 kër yooyu ki ko moom mu ngi liggéeyal, am na kenn ku muy liggéeyal.
Ñu dem ca beneenub xibaar. Mouhamed Libéria nag électricien la, am nag bërëbu liggéeykaayam dippee ko nag Cheikh Imam Hassan Cissé, di ca nag jàngal ay ndaw métier ba ñu am ay lijaasa. Ci lijaasa boobu lii sax nag mu woote pa ndaje defal leen cérémonie ngir nag daal di leen di ber ndaw yooyu le ci teewaayu kilifa yi. Kàddu Mouhamed Libéria la ñuy teewlu.
Maa ngi jéem rek, yàlla xam na doomu adama nekkul fen, doomu adama nekkul fen. Man yàlla ma dugg ci Islam Imam Hassan mu nekk sama sëriñ, moom ma fi indi depuis 88 89. Maa ngi fii. Bala ma ñëw fii, man nekk ci dama am sama bac technique. Balaa ma ñëw fii, am sama métier. Imam indi ma fii. Jumaa ji, rajo bi moo doxal yi, maa ko installé 94 95. Lamp yi yëpp maa ko installé. Imam ànd naa imam foo mënti nekk. Imam moo nekk sama bunt ci Baye, imam moo nekk sama bunt ci Medina fi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla wàcc barke Imam Hassan ci ñun ñëpp suñ kaw. Yàlla bi ñun ñëpp buntu wërsëg bu yaatu yaatu. Atelier bi Imam Hassan laa ko tuddee. Mais xale tey dama wax ne importance du métier, parce que dama gis na métier dafa des pour nit ñi dafa comprendre, parce que métier dafa am fu mu toll, même ci biir sa kër dafa am développement, dafa war a am loo xam, dafa war a am loo mun a defru sa kër. Métier ak jàng da ngay defru sa kër, da ngay defru, mu defru société bi, mu defru usine, defru économie, defru fu mu nekk. Maa ngi ñaan Yàlla di sant ñi ñëpp. Président, gërëm na la bu bëri. Seyda Kene, maa ngi lay gërëm sa teewaay fii nii. Xale yi aussi ñaane lay am jom pour ëllëg ñoom aussi mun na dimbale seen bopp, dimbale société bi. Ñoo xam métier moo développé société bi, économie, métier fu mu munti nekk. Loo Amady Mbaye ak si ñu waa yëpp, métier rek moo nekk ci développement bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu yëpp.
Ismaïla Sy nag ca teewaayam boobule ca cérémonie ba mu daal di fay jukkee ay kaddu xamal askan wi kan mooy Mohamed Libéria ak métier bi nga xamante ne bii def na ko ci ndaw ñi. Kaddu Ismaïla Sy la ñuy teewlu.
Kan mooy Ahmed Libéria? Juddoowul Kaolack, juddoowul Dakar, juddoowul Mauritanie. Beneen réew la dem daje faak Mawlana Cheikh Imam Hassan Cissé, mu xëcc ko ci mbaaxam ndax bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Cheikh Ibrahim. Mu jëlee ko foofu, mu bàyyi ay bokkam, bàyyi ay xaritam, bàyyi métier, bàyyi xam-xamam, bàyyi alalam foofu, topp Mawlana Imam Hassan Cissé, ñëw fii consacré dundam bi yëpp ci faydu Cheikh Ahmad Tidiane bi, faydu Cheikh Ibrahim Niass. Loolu c'est très important ci Mohamed Libéria. Nit ñi nañuy bàyyi xel ci loolu. C'est pas un Sénégalais de couche, mais bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg l'islam, bëgg Medina Baye moo ko fi andi. Mu bàyyi léppam seen dëkk ñëw fii. Te amaana bu nekkoon seen dëkk, peut-être que du mel ni mu mel nii. Donc bu ñëwee fii ci biir dëkk bi, li nga xam ne moo gën a am solo ci àdduna mooy nit, parce que nee nañ nit mooy nekk ci commencement ak jeexitalu développement bu nekk. Nit moo nit la. Moom mu ñëw fii nekk loxo boo xam ne dafa jàpp suñu njaboot gi fi nekk, di leen forger, di leen tabax ba ku nekk ci ñoom mënal sa bopp. Non seulement mënal sa bopp, mais yaa ngi xalaat tabax keneen ba mënal keneen. Ci situation socio culturelle boobu mu nekk moom, loolu déjà dafa nekk loo xam ne war nañ ci bàyyi xel. Kon Mohamed Libéria, ñu ngi lay féliciter bu baax, di la ñaanal Yàlla, di la ndokkeel, parce que li nga nekk dafa nekk loo xam ne ku ko xam dëgg dëgg dëgg, gàddaay say xeet, gàddaay say bokk, gàddaay sa alal, topp nit, toppoo ko dara lu Yàlla ak yonent bi ak Mawlana Cheikh Ibrahim, nga ñëw fii ci def PM bi ba pare di fi def li ngay def ci xale yi fii, Yàlla moo lay fay. Nit nag du xaalis. La richesse, c'est pas de l'argent. La richesse dafa nekk benn genre énigme buy nekk ci nit, nga xam da nga koy gis, da nga koy respecté, da nga koy gis, da nga koy bëgg. Doo ko bëgg ndax oto, doo ko bëgg ndax Getzner, doo ko bëgg ndax leneen, mais da nga koy bëgg parce que am na mbóot mu nekk ci moom boo xam ne suñu Borom moo ko def ci moom. Loolu moo nekk ci yow. Peut-être que loolu moo dem ba suma xarit sax di gis ne waroon nga gën a développé wu ci nii, mais bi ngay ñëw di dugg ci liggéey bi, loolu taxu la woon a jóg. Li la taxoon a jóg mooy liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim par l'intermédiaire de Mawlana Cheikh Imam.
Mu teew ca ndaje ba, président chambre de métier bu Kaolack di Sidi Diop, mu yëkkati fa kaddu ci taxawaay bi mu gis ne daal électricien yi am nañu ko fii ci diwaan bu Kaolack, ndax nag seenu mbootaay bi nga xam ne samp nañu ko sax dafa jox cër lool chambre de métier bi. Kaddu Sidi Diop la ñuy teewlu.
Di am contentement bu baax ci bis bii tey, di leen présenter li nga xamante ni bis bi jaral na ko chambre de métier, yëg bi nga xamante ni chambre de métier yëg na ko bis bi, xam bi nga xamante ni chambre de métier xam na ko bis bi lan la doon ci moom. Ma di leen wax ne la xaw tuuti ma yàgg Kaolack, association bu ne gis naa ko. Association électricien yi laa gis ne ñoom, association électricien égal chambre de métier, chambre de métier égal association électricien yi. Bi ñu taxawee ak tey, gisuma benn concurrent bu ñu def chambre de métier, gisuma benn wujj bu ñu def chambre de métier. Dama gis ne ñoom xam nañ chambre de métier mooy seen kër, ñu ànd ca nangu ko, lépp lu ñuy def defe ko. Moo tax lépp lu ñu yëkkati, chambre de métier dana ca dina lëjj weex ca tàll, muy guddi muy bëccëg. Soxna, bis bii mën naa am xeeb nañ ko ak fi ñu ko defee ndax yéene boobu, mais commencement la, te fi ñu ko commencé tànki kanam lay am, amul tànki ginnaaw. Medina Baye lañ ko commencé, ñu tàntal ko tànt bu ndaw. Yaakaar naa ni artisan yi danañ dem ba nga xamante ni bu ñuy beret yi mën naa am, waxuma la tànt fii, waxuma la kër gan, waxuma la mairie, mais mën nañ ko yóbbu sax ba Grand Théâtre Dakar, ñu ni artisan yi la ñuy ber fii, dañ leen a war a.
Parce que comme ni ko Mohamed Mbaye waxee, Yàlla bi mu bindee jamono ba léegi, lu ngeen fi gis lu fi artisan defu rek, wax leen amut. Kon Yàlla dafa am lu mu lëkkaloo bu mu lëkkaloo artisan. Loolu nag war na tax itam artisan xam xam moom mooy kan. Parce que bu fekkente ni Yàlla dafa rëdd jamono ba pare bàyyee la ko, war nga am ngor, war nga am jullite, war nga nekk nit ku jub, mais na war nga nekk nit ku nangoo liggéey, mais war nga nekk nit koo xamante ni doo nax kenn, da ngay ñàkk di dunde. Soo ko defee rek jëriñ, parce que Yàlla du def ay caaxaan. Kër sëriñ boo gis, artisan ko defar. Oto bu sëriñ di war, artisan koy defar. Mbub mu sëriñ di sol, artisan ko defar, moo ko ñaw. Imaam, artisan koy ñawal. Kon artisan dafa am responsabilité ci réew. Du yëfi caaxaan, du yëfi ndaw.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Soobu nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ni ngi barki démb tombe woon benn fan ci weeru mai nag doon bés bi nga xam ne nañ doon amal ziar Fass Baye Mahmoud édition 2025. Kilifay teewee ko ak préfet bu Guinguinéo. Ñu taaxirlu ji kaddu Mouhamed Mahmoud Niass, Bachir Niang moo ko taataan.
Ñu ngi leen di fay nuyoo bu sell bi nga xam ne ekkati ngeen ko mu jëm si ci ñun, te ak mbaax rek a tax ngeen def ko, waaye yàlla nañu ko Yàlla boole. Madame le préfet moom ay service la yore départementaux, man awma ay service waaye ay commission la am. Selon le principe du parallélisme des formes, soo indee say chef de service, man damay indi sama président de commission. Ma bëgg ñu xam leen, ngeen xam leen, ndax service bu ngeen am rek, ñun am nañ commission ak ku ko jiite. Su ma doon wax bilan à mi parcours, damay wax ne fii ñu toll c'est positif. Li ci des, Yàlla moo koy mottali, moo ko mën a mottali, te Yàlla na ko Yàlla mottali. Cuun bi mu waxee léegi dafa am lu ma comprendre wutoon, mais tey laa ko doog a comprendre. Fii néeg bi ñu fi njëkk a tabax, néeg Maama su jànq la tudd. Loolu dafa mel ni moo sembandaay préfet bu fi jaar di jigéen rek, boo fi jógee nekk gouverneur. Tey laa soog a xam explication. Yàlla bu mu nekk exception ci loolu. Kenn ku nekk ci yéen, Yàlla na yokku ba yëg ne yokku na. Wax dëgg Yàlla, engagement yi ngeen jëloon yëpp, vraiment yëpp def ngeen ko ni ngeen ko war a defee ba def ci lu ñu yaakaarutoon. Ndax ren dañoo gis ñu ñëw indi camion def ci 20 nit ak nangam, seetal dëkk bi, désinfecté ko. Ñun nag toujours li ñuy wax mooy ñun fii Yàlla rek lañ fi oote. Sëriñ Mahmoud bi ko Cheikh Ibrahima Niass di indi fii, ñaar yi goreel nit rek la ko fi indee. Jaamu Yàlla, loolu mooy goreel nit ëllëg ci aljanna, ak liggéey mooy goreel nit fii ci àddina. Ku bëggut a liggéey te da nga gore fii ci àddina bi, dana jafe. Bëgg am àllaaxira aljanna te doo jaamu Yàlla tam, dana jafe. Sëñ Mor Thioune toujours daf may wax ne ma bëggoon naa ñu ànd dem nuy gouverneur ci xëram ak ci mbaaxam, waaye ñun sous préfet daf ñoo permettre ñu bañ a déranger le préfet, ndax lépp luñ soxla rek suñ ko waxee, lam ca mën dana ko def, lam ca mënoon mu jàll ko ci préfet. Préfet itam lépp lu yegsi ci moom, lu mu ca mën yëpp dana ko def, lu ci mënut moom xam fu mu koy yóbbu. Kon nag soo ko seetla, ñun mosuñoo organiser fii di bind état central, ndax fii rek la ñuy yem, te loolu daf ñu doy sëkk. Bàyyi daf doon wax ne ñu bëree nga koy askane keneen, waaye daf ne nañ seet lu ñu defal suñu réew, waaye bu ñu seet lu ñu suñu réew war a defal. Mission régalienne de l'état lañ mënalul suñ bopp. Suñu mënoon a sécuriser suñ bopp sax, waruñ koo sécuriser, ndax loolu mission régalienne de l'état la. Mais lépp nga xam ne war na ci yéen, def ngeen ci ba def lu nga xam ne man bett na ma, ndax même biñ may wax sax ne dañuy jël contact ak douane pour bu ngeen amee ay bagages yu jógee Mauritanie wala yu jógee Banjul, mu ñu def mu am allègement. Loolu ñun mosuñ koo xalaat, ci gàmmu gu mag lañ ko daan xalaatee. C'est la première fois aussi ñu toog, madame le préfet ne ma man de sàkku naa état bi jox leen ceeb ba def na ko. Loolu xam naa dana neex ñu sant Cissé. Yooyu muy ay avancées notoires. Olof nag day wax ne dooley jën ndox. Madame le préfet bu ñëwee fekk fi adjoint Aïdara, fekk fi sous préfet Sarr, fekk fi chef de service yi nga xam ne ay at ñi ngi fi nekk, ñu traceel ko yoon wi, ne ko yoon wi lañ daan jaar, mu jaar ca, day gën a gaaw, dafay gën a rafet te dafay gën a neex. Moo tax vraiment jàpp naa ne li fu nit doon réaliser, dana réaliser lu ëpp loolu. Kon ñun nous n'avons pas droit à l'erreur. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Li nga fi wax, ab sëriñ mënta wax lu ëpp loolu, madame le préfet. Ci diine ak yar, kenn mënta wax lu ëpp loolu. Li nga wax tamit ci administration, ka gën a ko itam mënta wax lu ëpp loola.
Marème Pouy Anne mooy préfet bu Guinguinéo. Ci teewaayam nag ca ziar Fass Baye Mahmoud, mu jukki kàddu ci lépp loo xamante ne bii matale nañu ko te ñu jukki woon ko ca CDD ba nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci waajal ziar bi. Kàddu préfet bu Guinguinéo la ñuy teewlu.
Tey dañu ñëwoon ànd fekk samay collaborateurs, notamment sama adjoint sous-préfet arrondissement Mbadakhoune ak chef de service départementaux yi. Ñu ñëw ndokkeel si sëriñ bi ci ziara bi ñuy màggal tey, muy ziara Fass Baye Mahmoud. Avant boobu nag Dafa amoon lu jiitu, dañu defoon li ñuy woowee CDD, réunion boo xam ne dafa dajale comité d'organisation ziara bi ak chef de service yi, ku ci nekk ci fànn bi nga nekk, bi ngay yëngu, ñu toog waxtaan, xool ziara bi nan lañ koy màggale ak ban accompagnement, ban taxawaay lañ ci war a am en tant que service de l'État. Ñu ñëw nag présenter li ñu soxla ci wàllu sécurité, ci wàllu assainissement, ci wàllu couverture sanitaire, ñu jébbal ko chef de service yi. Ku ci nekk wax li nga mën ci fànn bi nga nekk di ci liggéey. Ku ci nekk nag joxe woon ay engagement. Tey nag ñu ñëw pour xool engagement yooyu lan lañ ci jëmal, yan jafe-jafe lañ ci am gannaaw bu ñu ndokkalee sëriñ bi ba pare. Mais li ñu gis tey, macha Allah, dal na suñu xel, ndax am naa mbégte wax dëgg Yàlla gis taxawaay bi sama chef de service yi am, surtout ci wàllu couverture sécuritaire, muy gendarmerie am taxawaay bu baax, sapeur pompier yi feelu leen, mais également ASP yi, parce que mbooloo mi, macha Allah, tubaarkàlla, wuy si nañ sëriñ bi. Te baax na tout le temps muy am sécurité pour vraiment ñu bañ a am benn jafe-jafe wala ñuy ñëw di gis ne par exemple dañu jël seen alal et cetera. Donc wax dëgg Yàlla am nañ ci taxawaay bu mat sëkk. Bu ñu ñëwee également ci wàllu wér-gu-yaram, parce que loolu aussi lu am solo la, jamono bi ni mu tëddee la te wér amatul, baax na ci aussi suñu mbokku médecins yi ñëw am si taxawaay bu mat sëkk pour saytu pèlerin yi fii ñëw. Beneen aspect bi aussi bu gën a am solo mooy set gi, parce que rassemblement aussi dafa laaj bërëb boo xam ne am na ay normes yoo xam ne qui répondent, bale dëkk bi ba mu set, benn tilim tilim bañ fi am, mais également pomper ko, parce que rassemblement yu mel ni souvent day propice pour ay wàllante di ci am ay feebar, parce que ni ñuy dëkkoo la. Sénégalais dafa bëgg a saafonteeg lëkkaloo. Donc aussi waa service d'hygiène am si taxawaay bu mat sëkk, waa UCG aussi am si taxawaay, ñëw defar dëkk bi, nettoyer ko ba mu set, dëgg Yàlla, pour que pèlerin yi ñëw jaare si jàmm, delluwaat si jàmm. Tey satisfaction bu mag laa ci am, comme ni ma ko waxee sànq, ñëw aussi pour feddali encore suñu ñëw aussi pour feddali suñu kóllëre ci sëriñ bi, mais aussi di ko dénk suñu bopp mu gën ñu ñaanal. Donc am taxawaay boo xam ne ñu ngi ñu ciy xaar en tant que ndawul buur, mu ñaanal ñu Yàlla yombalal ñu liggéey bi. Et puis gis aussi conditions yi ak bërëb bi ni mu mel ci wàllu yoon et cetera. Loolu aussi ñu jox ko ci ay engagement aussi suñu kàddu ne dinañ ko jottali kilifa yi. Wax dëgg Yàlla ñu gën a sentu dëkk bi, gën ko bàyyi xel ci wàllum yoon, ci wàllu courant, ci wàllu ndox, parce que askan wi soxla nañ ko bu baax a baax.
Indeed, life is school, dund bi jàng la, seen rubrique jàng doo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé.
Est responsable celui qui par sa faute cause un dommage à autrui.
Ci ni ñu ko mën a traduire, ku tooñ mbaa jëf nag jëf joo xam ne dangaa yàqal sa moroom, danga ko war a fay. Loolee yoon biral lan lay undu?
Waaw, li nga laaj, laaj bu am solo la, waaw, parce que yoon dafa jàpp rek ne nit ki ci doxalinam mën na def loo xamante ne mën na lor doomu jàmbur, te lor boobu nga lor doomu jàmbur dafay laaj aussi jàmbur boobu nga lor maanaam am loo ko dampee.
Tey ci samedi jile kon yemook 3 fan ci weeru mai, maître Adama Ndiaye di avocat à la cour di kon ki ñuy àndal ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam jëm ci ponk bi la ñeel lii di responsabilité civile.
Jërëjëf Fatou, mu ngi lay jaajëfal, di la nuyu te di nuyu say auditeur.
Moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Boo demee ci article 118 du code des obligations civiles et commerciales, fa la ñuy wax ne est responsable celui qui par sa faute cause un dommage à autrui. Ki nga xamante ne ci doxalinam lor na doomu jàmbur, lor boobu mu lor doomu jàmbur daal dañ jàpp ne daf ko war a réparer, daf ko war a damp. Te lor boobu mu ko lor, yoon dafa ne mën na nekk ci loo xam ne lu mu tey la, comme mën na nekk lu mu teyul. Moo tax mu ne ak doxalinam ak lu mu mënti doxalee, bu dee dafa lor doomu jàmbur rek dañ ko war a fay. Loolu article 119 ak 120 du code des obligations du wax. Mais boo xoolee 119 bi nga xam ne moom moo définir la faute, dafa ne la faute mën na nekk doxalin boo xamante ne dafa teggi yoon, maanaam doxalin boo xam ne jàpp nañ ne jaaduwul ci loo xamante ne dañu tëggoon ne nii lañ war a defee, yow nga defee neneen dul noonu. Boo xoolee article 120 aussi dafay renvoyer ci benn notion bi nga xamante ne dañu koy jàngal ci droit, mooy la notion du bon père de famille. Maanaam nit ku nekk ci say doxalin da nga war a doxalee na nga xamante ne mooy muskalaf bu mat muskalaf noonu la war a doxalee, wala kilifa gu mat kilifa noonu la war a doxalee. Donc loolu boo jegee yoon rek, boo amee ko lor, lor boobu nga ko lor da nga ko war a fay. Donc fay boobu nga ko war a fay nag mën na nekk ci ñaar, maanaam mën na ko jaarale tribunal civil comme mën na ko jaarale tribunal correctionnel, bu fekkente ne lor bi nga ko lor dafa jur lu ñuy wax infraction, loo xamante ne code pénal dafa prévoir ne lii kat infraction la. Donc bu dee loolu dafa am, dañuy donc Action bi ngay dem ci devant la chambre correctionnelle day nekk ñaari action. Day am action publique bi nga xam ne procureur moo ko moom, ak action civile. Mooy action civile mooy yow bi nga xam ne yaa ko moomal sa bopp, parce que da nga jàpp ne comportement wu nit kooku, loolu mu def ba yoon teg ci loxoom, am na loo xam ne lu mu la lor la, te lor boobu mu la lor da nga ko war a fayee ko. Parce que aussi nit ki mënuloo lor doomu jàmbur ba pare génn ci noonu comme ça, parce que loolu day indi injustice, te injustice baaxul ci dëkk. Waaw, ba yóbboo nit ci yoon pour mu fay la dàmpaay ci loo xamante ne lu mu la lor la, maanaam yow yaay xool li nga xamante ne moo lay dàmp nga wax ko. Maintenant tribunal aussi am na sañ-sañ apprécier ndax loolu nga laaj ndax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Dinañ dem sax ci yenn cas yi, des fois nga gis tribunal mu ne ah, kii wax na xaymaam, waaye maam xaymaam doy ma, il faut que ma wut ab expert, parce que article 156 du code de procédure civile prévoir na ko. Ñu wut ab expert, expert boobu dem xool xayma ba xam ne kii kat liñ ko war a ndàmpee lii la, wala boog liñ ko yàqal ci lii la toll, ñu doog a mën a fixer kii bi. Donc du loo xamante ne rek da ngay ñëw laaj ñu jox la ko. Boo xoolee sax tribunal, des fois da ngay gis bu ñuy laaj nit ki ñaata nga soxla comme ndàmpaay, bu nekkee di hésité, ñu ne ko lu la neex mën nga laaj, bu la neexee sax nga laaj 1 milliard, parce que am na sañ-sañ bi. Waaw, mais nag c'est pas parce que da nga laaj 1 milliard que tribunal lay jox 1 milliard. Donc loo mënti laaj, tribunal day xool ndax li nga laaj yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Des fois di nga gis par exemple ci ñoo xamante ne dañu xeex, ñu gaañante, mu ñëw indi ko tribunal, nga ñëw dama ngay laaj 1 million. Boo laajee 1 million, day jaadu aussi ngoon tribunal ne man kat 1 million yi li tax mu koy laaj lii la, parce que fay naa ordonnance tant, fay naa rajo tant, fay naa lii tant, fay naa lii tant. Wala des fois sax di nga gis ñoo xam ne dañu sàcc seen ay jur, ñu ñëw di laaj, même bu fekkente ne sax jot nañ seen jur gi, ñuy laaj ab ndàmpaay. Ndàmpaay ba la koy justifier ci li ñuy wax parfois lu ci ëpp frais yi ñu def pour retrouver, parce que bu ñu sa jur réeree wala bu ñu ko sàccee, di nga dugg ci àll bi, di nga luyee oto, di nga fay ay nit ñu lay wëral. Donc frais yooyu nga ci def day jaadu aussi nga ñëw laaj ko tribunal.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam.
Yéen jigéen ñi, lu fi baax yéen a, ñu ngi leen di kañ bu baax, waaye na ngeen góorgóorlu seen ngeen loo xam ne kat kenn xamul fu mu yem, waaye fa la lépp nekk. Dox leen rek jëm kanam, dox leen rek jëm kanam, ndax fii liggéeyukaay rek la, jaarukaay rek la, te dara du fi sotti, dara du fi sotti. Dund moom neexul, lu neexul nag loo ciy bëgg neexul te du neex mukk, waaye nag am na njëriñ, ndax fi la ñu mën a wanee suñu bopp, suñu diggante suñu borom, fii lañ ko mën a wanee. Waaw, wane sa bopp nag jëm ci sa borom, nangu dib jaam di ko jaamu, loolu moo fi am njëriñ. Li ci des lépp dundu gwareyaan rek lay doon. Xam nga luy dundu gwareyaan sax, waaye danaa koy dégg di ko wax. Dund boo xam ne doo am la nga bëgg mukk, boo moomoon àdduna li ci biiram doo am la nga bëgg. Am la nga bëgg moom, xam yàlla, xam na jaam nga, nangu koo jaamu, wan gannaaw lépp, dara du la jaral dara, nga jëm ci sa borom, loolu rek fi am njëriñ, waaye leen am fi njëriñ. Dëgg la nag, ci coobare suñu borom moo nattoo nag andi nu fi, nu am suñuy bëgg-bëgg yu dul jeex, am suñuy bañ-bañ yu dul jeex. Waaw, loolu moom nattu la, waaye nag nattu la boo góorgóorloo ba nekk fi ni nga fa war a nekk, mooy nattu bi la yàlla nattu nga nangu ko, góorgóorlu. Boo jëmee ci moom te muy dëgg, mu yombalal lépp. Waaw, li ngay bëgg ci sa àdduna lépp dana ko yombalal, leeralal la ko.
Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama. Xibaar bitim réew des ki door nag ci réew RDC Congo, wax ci nag benn enquête boo xamante jot nañ ko ubbi jëm ci li nga xam moo di Sénat ba nag, ginnaaw bi nga xam bëgg nañ nag yëkkati li nga xam moo di mbaaraane kiraay ki nga xam moo fi nekkoon nag njiitu réew ma di Kabila, ci nag taxawaay bi am solo bi nga xamante ne kilifa yi nekk foofu ci réew RDC Congo jot nañ ko def nag. Jot nañu annoncé nag ni ngi di 30 fan bi ñu génn ci weeru avril nekk daañu déposé li nga xam moo di mooy ab requête ngir kat mun yëkkati li nga xam moo di mbaaraanu kiraay ki fi nekkoon nag njiitu réew ma nag di Joseph Kabila, ginnaaw bi ñu ngi koy joxe nag ci wàllum tuuma jëm ci li nga xam moo di wàllum anti gouvernemental, di jàppale nag mouvement M23 bi leen nag nga xamante ni nag muy jiw nag ay tooxi doon yu bare bari nag foofu ca penku réew bu RDC Congo. Ñu jàppale nag lépp nag loo xam nag dañu ci benn yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu France nag, wax ci nag yéen ci ay cong yoo xam jot nañ ko fa nemmeeku nag, ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ gis na benn cong boo xam jot na am foofu ca prison ya nekk foofu ci réew France nag, ñu jot ci teg loxo nag lu toll nag 21 doomu aadama yoo xamante ni nag jàpp nañ seen loxo nag laale na ci mbir mi ni mel. Nag di démb nag ci àjjuma gi jot nañ leen présenté nag ci kanamu juge bi foofu ca Paris, ginnaaw bi nga xam jàpp nañu ni seen loxo nag laale na ci mbir mi ni mel. Cong bi nag li ko waral nag bokk na ci nag ay yëngu-yëngu yoo xam jot nañ ko fa nemmeeku nag ci yenn ci ay prison, ba tax nag jot nañ fa nemmeeku nag Ay prison yu bari yoo xam ne jot nañ fa salfaañi mbir yi ni mel, wante tamit jot ba dóor ba gaañ yeneen ci ay agent pénitentiaire yoo xam ne ñu ngi nekk foofu. Li mbir yi mel mu ngi amoon na ngi ni 13 ci weeru avril bi ñu génn foofu ci réew France. Ñu jot leen jébbal la juge bi nag ni ngi démb ci àjjuma gi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu wax ci fitna ji nga xam ne am na foofu ci réew Ukraine nag, ginnaaw nag yéen ci ay enquêtes yoo xam jot nañu ko nag amal nag lu jëm ci li nga xam wàllum détention arbitraire, maanaam téyandi yoo xamante ni jot nañu ko nemmeeku nag ay civil yoo xam ne ñu ngi nekk foofu ci réew bu Ukraine nag, jot leen teg loxo nag foofu ci réew bu Russie, ginnaaw bi nga xam jot nañu nemmeeku nag invasion bi nga xam jot dafa am nag ci diir bu yàgg lool. Réew bu Russie nag jamono toll teeg ay doomu aadama nag yoo xamante ni ñu ngi yewoo ci réew bu Ukraine ci diir bu yàgg boo xamante ni jàpp nañu nag dara duppoo ci. Gën caa fës nag ay taskatu xibaar, ay activiste, ay góor ak jigéen, ay politiciens, ñoom ñu jamono toll nag ñu ngi ci fitna joo xamante ni nag doy na waar lool. Ginnaaw yéen ci ay emprisonnement nag jot nañ fa nemmeeku nag ay torture yoo xamante ni nag ci gën a dayoo. Li waral nag yéen ci ay syndicats yoo xam ne ñu nekk foofu ci réew Ukraine nag taxaw temm ngir kat mën fa jëlee fitna ji nga xam ngi am nag ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama, fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Sant la, gërëm la bu baax a baax, ñaan suñu borom mi nga xam ne moo yor jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak mondial beach soccer ba am jamono ji ci Seychelles. Démb Italie dafa daan ñi di waa Oman 7-4, Chili dafa daan ñi di waa Tahiti 7-6, Brésil dafa daan ñi di Salvador 3-1, Espagne Sénégal ko duma 4-1. Tey Japon dina laaleek Bélarussie, Paraguay di laaleek Iran, Seychelles di laaleek Guatemala, Mauritanie di laale ak réewum Portugal. Ñu jógee ci waax yi dem ci terrain yi ak Coupe d'Afrique des Nations U20 ba am ca Égypte. Démb Sénégal dafa tëwoo ak ñi di waa République centrafricaine, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Tey nag Tanzanie mooy laaleek Sierra Leone bu 3 waxtu jotee, Égypte di laaleek Zambie bu 6 waxtu jotee. Ñu dellu siwaat fii ci sunum réew, 22eelu bëccëg beeg ñaar Ligue 1, Génération Foot dina laaleek HLM bu Dakar ca Lat Dior bu 5 waxtu jotee, Teungueth FC di laaleek Walidane ca Ngalandou Diouf, AS Pikine di laaleek US Gorée ca Alassane Djigo. Suba Jaraaf di laale ak Jamono bu Fatick ca stade municipal bu Yoff, Casa Sports di laale ak Oslo FA ca Aline Sitoé Diatta, AJEL bu Rufisque di laale ak Guédiawaye Football Club. Altine lañu koy àggale diggante Linguère ak ñii di waa US Ouakam. Bu dee Ligue 2 bi nag, tey bu 5 waxtu jotee Thiès FC moo laale ak CNEPS Excellence Maniang Soumaré, AS Douane di laale ak Jàmbaar ca Jagali Bakayoko, AS Cambérène di laale ak Ndiambour bu Louga ca stade Parcelles Assainies, SMA FC di laale ak AS Kaffrine ca Aline Sitoé Diatta, RS Yoff di laale ak ñi di waa NGB ñaari tali ca stade municipal bu Yoff, AS Bambey di laale ak Étoile Lusitana ca stade municipal bu Bambey. Suba nag Stade Mbour mooy laale ak ñi di waa Duc, AS Saloum di dalal ñi di waa Amitié FC fii ci stade Lamine Gueye. National 1, fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñett, tey Guelwaar dina laale ak Gazelle bu Kédougou bu 5 waxtu jotee, Damels bu Tivaouane di laale ak Pépinière Sud. Suba US Rail di laale ak Don Bosco, AS Kolda di laale ak Demba Diop, Kayor Foot di laale ak Coton Sport, loolu altine lay doon. Bu dee ci poule B bi nag moom, suba Yego dina laale ak Université bu Saint-Louis. Yeneen jongante yi jàpp nañu ko altine. Ñu dem ca dend ko Europe Ligue 1, 32e journée France, Strasbourg Paris Saint-Germain bu 3 waxtu jotee, Toulouse Rennes lay laale bu 5 waxtu jotee, Saint-Étienne di laale ak Monaco bu 7 waxtu jotee. Ca Angleterre, fanweeri bëccëg bekk juróom, Premier League, Aston Villa Fulham lay laaleel, Everton di laale ak Ipswich Town, Leicester di laale ak Southampton, Arsenal di laale ak Bournemouth. Ca Espagne moom, Alavés dina laale ak Atlético Madrid ci fanweeri bëccëg bekk ñeent, Villarreal di laale ak Osasuna, Las Palmas di laale ak Valence, Valladolid di laale ak Barcelone bu 7 waxtu jotee. Ca Allemagne, 32e journée bi, Mönchengladbach di laale ak Hoffenheim, Leipzig di laale ak Bayern Munich, Sankt Pauli di laale ak Stuttgart, Union Berlin di laale ak Werder Bremen, Borussia Dortmund di laale ak Wolfsburg. Ca Italie, fanweeri bëccëg bekk juróom, Cagliari di laale ak Udinese, Parme di laale ak Como, Lecce di laale ak Naples, Inter Milan di laale ak Hellas Verona. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan
Bikum tey ci samedi ji 3 fan ci weeru mai mooy bés bi ñu jagleel sañ-sañu tas xibaar, maanaam liberté de la presse. Le Soleil yéen a kaay ne tasum xibaar nag ni muy doxee Sénégal fi mu toll ni fa gën a baax, ndax Sénégal gagné nañ 20 place, maanaam bi ñu defee classement adduna bi daaw Sénégal 94e place la jëloon, waaye ren 74e place la jël. Info yéen a kaay na ko faalay leeralal. Su fekkee réewu Afrique yi tas xibaar, Sénégal moo ci jël fukkeel bi place bi ak juróom, bu dee adduna bi nag ci leen jël 74e place. Le Soleil ne li ko waral nag mooy coppite yi nga xam ne ak taxawaay bi nga xam ne kilifa yi jiite réew mi ñu ngi koy xamal jëmale ko ci këru taskatu xibaar yi ngir lépp jaar yoon. Yaw seetal. Ki ñu dénk wàllu communication Habibou Dia démb fa xamal janoog taskatu xibaar yi, fa leeral rapport bu jëm ci wàllu ñoŋal jubbanti këru taskatu xibaar yi. Ibrahima Lissa Faye fa wax ne ñun taskatu xibaar yi ànd nañ ci ñu teg ñu ci yoon jubbanti leen, waaye nag fa ñoo bëgg lool bu ñu koy amal ñu def ko ak waxtaan, ndax wat gaal ak yëgoo. Turbine yéen a kaay ne man nag classement bi ñu wax ne Sénégal moom la jël 74e mondial ci wàllu liberté de la presse, man daal faa gis ne daal yëf yi fa waroo. Mamadou Ibra Kane fa wax ne feek état bi moom mooy kiy décider kan mooy journaliste ak ku ko doonut, kon nag liberté de la presse fay gàlla guuse. Te jamono jii Sénégal këru taskatu xibaar yi ak journaliste yi coono bi ñu nekkee musuñ koo nekkee. Ñu ne déetewaay këru taskatu xibaar yi fa ñoo am jafe-jafe wàllu koom-koom xaalis. Wal fajri yéen a kaay ne waa CDEPS fa ñoo recadré jëwriñ ji ci wàllu coppite yi mu bëgg a andi ci média bi. Mamadou Ibra Kane ne moom kay nekkul autorité politique moo war a taxaw naan kan moo am droit nekk journaliste ak média wala déedéet. Yéen a kaay bi ne lu jëm nag ci wàllu ndimbal xaalis bi nga xam ne nguur gi fa koy dimbalee kër taskatu xibaar yi xat bu yàlla sàkk ren lan la ci nar a def. Le Quotidien yéen a kaay mel ni ku naan Wal Fajir xanaa yow yëgoo li xew, li ñuy wax aide de la presse 2024 bi fañ koo annulé neenal. Enquête yéen a kaay mel ni ku naan ko yow Le Quotidien xanaa fa ngaa yëgul li xew, nguur gu bees gi financement liñ nar a dimbalee këru taskatu xibaar yi benn président mosu leen koo dimbalee 2 milliards 700 moom lañ leen nar a jox séddale leen ko. Waaye nag faa bëgg mu leer, këru taskatu xibaar yi nga xam ne fa ñoo nekk en règle ñoom lañ koy séddale de, ku say këyit matut fa ngay fari new doo jot dara. La mu jot moom Direct News yéen a kaay ci ay xibaar yoo xam ne dara du ci dëgg te këru taskatu xibaar ga ñuy wax Jeune Afrique moo ko def jëmale ko ci Samuel Sarr fa xëy di ko leeral. Yaw seetal. Waa Jeune Afrique daal fa ñoo bind xibaar le 30 avril bii di ca wax naan Samuel Sarr daal fañ koy toppee wàllu détournement këpp kees 65 milliards. Direct News ne Jeune Afrique waxu leen dëgg, xibaar boobu ay sos la. Xibaar bi nga xam ne nag nekkut ay sos fa leer naññi dëgg la mooy ne Moustapha Diop député, Ndeye Saly Diop Dieng député, seen malaanu kiraay député ya fañ koo ñoori ñoret ni ki démb sa Assemblée nationale. Maanaam fi mu toll nii fañ leen di yóbbu ca Haute Cour de justice xatte leen. Sud Quotidien moo ñu ko xamal. Réew mi yéen a kaay ne ñoom kay mënuñoo ñàkk a dem ndax jëwriñ ju ñu dénk wàllu yoon démb assemblée tuuma yu garaaw yam leeral. Hée L'évidence yéen a kaay dëggal ko ne Ousmane Diagne kay fa détaillé tas leeral mboolem lañ leen di toppee ñoom ñaar. Info yéen a kaay ne waaye ñoom ñaar député yooyu nag démb fa ñoo taxaw ca kanam Assemblée nationale seen moroomi nawle ya défendre seen bopp ba mu saf sàpp. Source a ne ñaari député yi kay fa ñoo wane ne gars yi fañ leen a singili rek bëgg a yàq seen der tuumal leen loo xam ne dara du ca dëgg. Léegi ko yéen a kaay na ko faa lay ñaan may ma ma nettali Moustapha Diop lu mu wax démb ci assemblée. Yaw seetal. Fa wax ne waa lan moo tax man gars yi di ma bëgg a yóbbu ci yoon nii, ndax man ministre rek laa nekkuma administrateur, musumaa joxe xaalis, nekkuma dara te taqewuma ci laalewuma ci. Ndeye Saly Diop Dieng na ko saa doomu baay faa lay ñaan may ma tamit man ma xamal sénégalais ak sama moromu député yi na leen man nekkuma complice, nekkuma témoin ci li ñu may tuumal, sama der bi nag kenn mënu ko yàq faa set wecc. Source a na ko ah pourtant nag yow Ndeye Saly Diop Dieng gars yi ñu ne fañ lay toppee 150 millions moom lañ la joxoon, waaye léegi fa mel ne daal 52 millions moom lañ bëgg nga leeral ko. Bu dee sa doomu baay ji nag Moustapha Diop kooku moom fa ñoo wax ne fa ñoo teg ci loxom 2 milliards ak genn wàll ci wàllu njëndum masque ci jamonoy corona bi, yooyu nag fa am lu ca lëndëm ñu war koo leeral. Les si ko yéen a kaay ne waaye du ñaari ministre yooyu de, am na yeneen ñett soo leen boole muy juróomi ministre Macky Sall, ñoom ñëpp fa ñoo nar a dem ci ëtt attekaay bu kawe ba Haute Cour de justice. Bokk na ca Sophie Gladima, Mansour Faye goro Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall. Sophie Gladima moom fañ koy toppee 1 milliard bu mu war a leeral, Ismaïla Madior Fall wàllu bracelet ya 50 millions yu mu war a leeral, Mansour Faye 2 milliards ak 700 millions yu mu war a leeral, Moustapha Diop 930 millions, Ndeye Saly Diop Dieng 52 millions. Opposition bi nag fa ñoo ñaawlu ñàkk ak pièces yu justifié projet yooyu ak yi ni mel. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne ñañu jàppoon tëj kaso ci mbiru Prodac yi fa ñu jaaraat ca table ba de ca kanam enquête kat ya pôle judiciaire financier. L'Observateur ne Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé tiisuma leen mbaaw de, ca kaso gañ leen tëj fa leen leen génnee ba pare déglu leen ci mbiru xaalis bu ñu war a leeral ca Prodac ay milliards. Libération ne xaalisu corona bi nag 5 milliards moom la gaa yi fayagum joxe consigné ngir ñu bàyyi leen. Bu dee xàttekat ba ca premier cabinet kooku moom 2 milliards ak 700 millions moom la gaa yi consigné sa moom. Deuxième cabinet ba nag 1 milliard ak 200 millions moom la ko.
Ko gars yi jox ak benn terrain. Xaalis bi ñu nangoo nag ci ñu waxoon na fa ñoo sàcc xaalis corona bi bañ joxe ko muy 5 milliards yooyu, ñu ngi ko dugal ca compte OFNAC ba nga xam ne fañ koy ubbi ca CDC. Man ma ubbi Le Quotidien yéen a kaay, fekk fa juboo bi nga xam ne syndicaliste yi ak patronat bi fañ koo juboo ak nguurug Sénégal gu bees gi, ne dootuñ gerewati fii ak 3 at, may leen ñu liggéey. Le Quotidien ne Sonko kay 3 at la bëgg ci pacte boobu noonu ngir ñu mën a liggéey. Waaye terewul nag patronat bi ñoom ña ngay sàkku ci Ousmane Sonko ak gouvernement bi, njiit réew mi Jomaay, bépp liggéey bu ñuy joxe ci marché public yi nañ jiital doomu Sénégal yi, entreprise Sénégal yi, bàyyi tubaab yeeg waa bitim réew. Turbine yéen a kaay na ko xée, waaye seen juboo boobu syndicat liggéeykat ya nekk ca SYTJUST ak SUTELEC ak UDEN ñoom fa ñoo wax ne bokkuñ ci juboo boobu. Yéen a kaay bi ne kon nag ñoom liggéeykat ya fa ñoo weddi seen kilifa yi nga xam ne ñoo signé ak gouvernement bi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja moo ne journaliste bi ñuy wax Maam Biram Wàcc te nekkoon Walf Fadjri, ginnaaw buñ ko falee mu nekk PCA bu Le Soleil, tey Le Soleil yéen a kaay fa ñoo xamal ne installé nañ ko, maanaam fa tàmbalee liggéey. Kon tàggat yaram, football bi nga xam ne fañ koy def ci wetu géej gi, but ci sa kër. Xam nga jamono bi ñi ngay amal Coupe du monde ba, waaye Sénégal xaw tuut mu rey Espagne. Sénégal daal fa jàpp Espagne di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, fa ko mbuqi ba mu tàll ñere dee wet, 4 bal ci 1, 4-1, tik tarax carax carax. Suñ góol ba moom mel ni jinne fa boole jàpp ak a dugal. Léegi nag dimanche Sénégal fay bal ak Haïti. Dimanche ngeen dee de. Ña dee woon faatu ca mbiru boo faa bayor yéen a ngi koy fàttaliku. Libération fa xëy duñu xamal na René Capain Bassène ginnaaw buñ ko àttee fa dugaloon cassation, waaye gars yi fañ ko rejeté, maanaam fa ñoo dëggal ne moom René Bassène moom fañ koy tëj giir ak dundam ci kaso gi. Yéene kaay bi ne moo tax moom René Bassène fa wax na fay amal grève de la faim total, maanaam du lekk du naan te amul xàpp nag. Loolu dafa muy mujj du baax. Li baaxut ñaaw lool ma nga xamee ca xab jàkka ju nekk ca Baobab Amitié Barak, imaam ya daal ñoo nekk ca ay problème, jafe-jafe yu du xaddi jeex ca seen jàkka jooja, ba tax sous préfet ba fa tëj jàkka ja ndax trouble à l'ordre public. Faa ciy maandu, duma ci commentaire, waaye xam naa ne daal jumaa juñ tabax te Yàlla rek a tax, kay jiite jiite rek te Yàlla tax, dëgg-dëgg loolu warta andi benn problème ci diggante ay imaam, ndaxte innal masajida lillahi la ca topp. Yéen a ma ko gën a xam, yéen imaam yi.
Mbokk yi, li moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Bay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.